Salaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu ci Kaolack Info TV, dalee na jàmm ci ëttu xabaar yi. Ñu doolee kook wàllum politique. Conseil constitutionnel nag daal nay nag rejeté recours bi nga xamante ni sax waa coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey président Serigne Diouf daal nañ ko woon déposé, ginnaaw bi nga xamante ni sax ministre bi ñu dénk wàllum élection yi nag daal nay nag rejeté woon seen rek dossier boobu, maanaam liste yi nga xamante ni nag bindoon nañu ko ngir nag daal di rek amal wala rek bokk ci li nga xamante ni moom moo di élection législative yi ñu dëgmal. Mu mel ne nag ni ni mel sax lañ def tamit ci li nga xam ne moo di coalition Jàmmi Gox yi bu Fadel Barro. Ni ni mel tamit la ñu def nag jëmale ko ci coalition Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany. Maanaam mën nañoo jàpp ne ñoom ñetti coalition yooyu de du ñu bokk ci li nga xamante ni sax moom moo di élection jongante législative yi nga xamante ni ñu ngi ko dëgmal, mu war a am ci le 31 juillet ci atum 2022. Ba tey tamit rek ci lu soxal li nga xamante ne moo di xibaar, Kaolack war naa nekk ville bu gën a accueillant, bu ñu sukkandikoo ci kaddu yi ki nga xamante ne moo di monseigneur Martin Boucar Tine, moom mooy di évêque bu Kaolack. Day wax ne rek war nañoo gën a mën a suqaliwaat Kaolack ci yenn i domaines yoo xamante ni sax dina tax ba nit ñi bëgg fi di fi ñëw, waaye tamit rek fexe ba ndaw ñi gën a am liggéey te bañ a wekk seen ëpp rek li nga xamante ne moo di yaakaar ci Jakarta yi kese. Moom monseigneur Martin Boucar Tine, évêque bu Kaolack, la ñuy teewlu ay kàddoom.
Kaolack am na maana, wante Kaolack war na am maana, te Kaolack moo war a jox boppam, moo war a may boppam maana googu itam. Waruñu rek suñuy wax ci Kaolack ñuy ñaax loo xam ne lii su dee sax xam nañu bu baax a baax ne am na ci yeneen gox yi, waaye bu ñuy wax seen Kaolack rek dañuy ñaax loo xam ne lii xam ngeen ko bu baax a baax, lu rafetul. Kon bokk ñun itam war nañoo góorgóorlu ñun ñëpp jéem a dimbali Kaolack mu am maana mu delloo jëlaat maana gi mu amoon, l'importance gi mu amoon ci biir Sénégal, mu delloo ko jëlaat ci biir Sénégal. Te loolu ci du rek ci wax gi, mais itam jëmm seen jëmm Kaolack itam li muy may ñi fi dëkk, maanaam liggéey, maanaam et cetera et cetera, propreté, lépp. Ku fi ne mbaa ku ko dégg bëgg a ñëw Kaolack, parce que mën naa fa am liggéey boo xam ne bii mën naa toppatoo bu baax a baax sama njaboot. Mais suñu xoolee suñu Kaolack bi, li ci fis mooy rek li ngeen xam ne ni tolof tolof rek lay indi saa yu ne jakartaay. Nga gis koo xam ne kii borom kër la, yaa ngi màggee ci Jakarta ba tey jile. Xam ngeen ne loolu vraiment jaaduwul, jaaduwul. Te yaa ngi ci parce que da ngaa bëgg a dundal sa njaboot, yaa ngi da ngaa bëgg a dundal sa njaboot, amoo leneen nooy def. Te donc vraiment war nañoo utaat yeneen pexe, yeneen pexe ngir dëkk bi. Dëkk bi vraiment am na lu ko war lu ëpp ay Jakarta mbaa loo xam ne lii vraiment kii. Waxuma ne loolu du amati, mais loo na leneen itam am loo xam ne lii nit ñi mën na cee jëfandikoo di sutural seen njaboot, di sutural seen njaboot, parce que loolu lu am maana la.
Ba tey ci lu joxal wàllum société, am nañ ab atelier de sensibilisation ak plaidoyer jëm ci wàllum suqali li nga xamante ne moo di petite enfance, maanaam xale yu ndaw yi ak seen ko njàng. Mbir mi ni mel ñu ngi ko amaloon ca fa nga xam ne moo di commune bu Thiomby, nekk ca département bu Kaolack. Mi mel ne nag liñ ci wund mooy fexe nag ba daal di janook ñi nga xamante ne ñoo di autorités yi nag, daal leen di fexe ba nag daal leen di ñaaxaat ngir ñu daal di mën a gën a jëmmal li nga xam ne moo di njàngum xale yi, jaarale ko ci fi nga xamante ne moo di agence nationale bu enfance ak li nga xam ne moo di case des tout petits. Ba tey tamit rek ci lu soxal wàllum xibaar, conseil départemental bu Kaolack ak seenu partenaire daan nañu amal tey jii ab visite de terrain. Li ko wund nag bokk na ci daal di xolaat li nga xamante ne moo di jafe-jafe ndox bi nga xamante ni dëkku Mbossé Kumba jigéen bii di Kaolack ñu ngi koy jànkonteel, waaye tamit fexe ba duñ ci indee ay saafara. Ki nga xamante ne moo di Saliou Lo, nekk nag directeur de cabinet bu njiital conseil départemental bu Kaolack, dellusiwaat na ci loolu le. Nañ ko teewlu ci micro Assane Thiam.
Visité nañu tey donc ñaari château d'eau. Benn bi mooy bi nekk nële Fass Cheikh Tidiane ci côté Thiofak. Beneen bi génn nañu département bi mais dem Xelxom Birane, donc pour xool ñaari château d'eau yi. Bi ñu fa jógee, dem nañ ci périmètre maraîcher yi nekk Ngaan. Bi ñu jógee ci périmètre maraîcher yi nekk Ngaan aussi, Ñëw nañ donc ci unité ñiy def mise en sachet eau yi, donc visiter leen. Vraiment loolu moo nekkoon li taxoon ñu jóg pour parce que dañoo am ay partenaires portugais bu ñuy wax société bi ñuy wax Britifield. Moom seen xam-xam dafa màcc ci loolu, ñu xam leen, ñu bokk ci ñeenti sociétés yi gën a mag ci àddina bi ci ñuy def traitement eau, ci pompage, qualité eau, yooyu yëpp. Te Kaolack loolu nekk fi jafe-jafe ndax xorom si nga xam ne naan ndox mi problème la, mais ñi bay bi tamit mu nekk ci problème. Ñooñu am ci ay solution. Président convié leen pour ñu ñëw. Ñuy dagaan baatu askan bi ci département Kaolack, dañu jaayoon benn programme askanu Kaolack bu tuddoon Naatal Kaolack. Programme boobu ñetti pàcc la woon. Pàcc bi ci njëkk vraiment dafa bokk ci liñ doon def tey, mu nekk résilience écologique. Bon, pour le département de Kaolack, un département écologiquement résilient. Donc axe boobu ci lañ commencé di dérouler. Ñu xam ne nag ndox mi ci Kaolack ñun ñëpp ñoo ci bokk nag, vraiment jafe-jafe la boo xam ne loolu dafa bokk ci li nga xam ne liñ war a saafara la, parce que développement durable suñ koy wax, vraiment ndox daf ci occuper place centrale. Loolu moo taxoon ñu seeti Britifield bi nga xam ne vraiment xam-xamam ci àddina bi ci wàllu traitement eau ak qualité eau ak pompage ak pompe yooyu yëpp def ci xarañ, vraiment ñu indi woon leen tey.
Ci biir ndaje la ñuy desandi, ndax nag tamit rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di partenaire boobu leen nag ak ki nga xamante ne moom mooy seen représentant régional di Moustapha Fall, moom mooy bokk ci nag société boobee nga xam ne moom mooy Britophil, daan nay dellusiwaat tamit ci mbir mi ni mel. Moom mooy sax di wax ne nag seen collaboration bi ak conseil départemental dara wundu ko lu dul rek daal di fexe ba nag dëkku Mbossé Kumba jigéen bi di Kaolack daal di am ndox mu sell, waaye tamit ak ndox mu baax a baax. Moom moomee di ki nga xamante ne moo di Moustapha Fall, nekk représentant régional bu société boobee di Britophil, la ñuy teewlu ay kàddoom ba tey ci micro Assane Thiam.
SA nag ci wàllum ndox, lépp lu jëm ci wàllum ndox, muy ci defar pompe yi, muy ci traitement ndox bi, muy ci irrigation, ci lépp daanaka daal bokk nañu ci ñu gën a xarañ ci àdduna bi. Léegi waa conseil départemental nag maa ngi leen di nuyu bu baax parce que ñoom ñoo ñu invité, di nuyu bu baax seen président monsieur Youssouf Bengeloun, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ne ñëw nañ ko fii pour def ko, pour saytu ko daal, ñu mën si am ndam. Léegi nag ndox dafa nekk lu am solo. Suñu premier acte bu ñu bëgg a posé, loolu moo tax sax ñu def visite de terrain, mooy naka la ñuy def ba potabiliser ndoxu Kaolack. Maanaam képp koo xamante ne yaa ngi dëkk ci département Kaolack, nga mën a am ndox bu sell booy naan, booy sangoo, booy jox tamit les bêtes, mala yi. Ça c'est très important aussi. Ci loolu nag la ñuy ñaan askan bi yëpp ñu jàppale ñu ci loolu, parce que dafa nekk liggéey boo xamante ne maanaam ñu ñëpp si woo jàpp daal, parce que nous sommes, ñu ngi nekk actuellement ci àdduna boo xamante ne problème mu ndox la ñu war a gën a gën a gën a gën a gën a jàpp suñu xel ne war nañ ko am, parce que pétrole baax na, gaz na baax na, mais ndox mooy dund. Bon, ci loolu nag bëggoon naa tënk kàddu yi vite fait, jox leen sama collaborateur di monsieur Walter Faria mu waxtaan ak yéen tuuti ci français. Moom mooy directeur commercial bi, nekk directeur technique bi, nekk en même temps directeur francophone bi. Am na dëkk yu bëri yoo xamante ne seen installation ak seen système foofu maanaam dañ koy utiliser, muy fii ba Mauritanie, fii ba Cameroun, fii ba Angola, fii ba Tanzanie, fii ba Zambie ak yeneen dëkk yoo xamante ne muy Brésil ak yeneen ponk.
Président conseil départemental bu diwaanu Kaolack bi nga xamante ne moom moo génn, maanaam président sortant bi di Baba Ndiaye, moom nag daan nañ koy tabb nag ni ki fan yi dañu génn, mu nekk nag ambassadeur africain bu coaching territorial. Li ni mel nag ñu ngi ko tabb ginnaaw ba nga xamante ni ñu ngi doon amal neuvième édition wu cité gouvernement locaux Afrique, ñu ko doon amal fële ca diwaanu Kenya. Ci lañ ko tabbee raaya bi ni mel, mu daal di war a nekk li nga xamante ne moom moo di ambassadeur africain bu coaching territorial, muy Baba Ndiaye, nekkoon fii président conseil départemental bu diwaanu Kaolack. Ba tey tamit ci lu soxal wàllum xibaar, ngir daal di xeex bu baax li nga xamante ne moom moo di insécurité bi nga xamante ni am na ak agression yi métti yi nga xamante ni ñu ngi koy dund saa su nekk rek. Bi mel ne tax na ba nag ki nga xam ne moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew mi lëkkaloog police ak force de défense et de sécurité, waaye tamit force de l'ordre yi, daal di taxawal ab numéro vert boo xamante ni nag ñu ngi ko dippee 1 2 3. Loolee lépp rek ngir daal di fexe ba képp koo xamante ni gis nga lu ñagas, waaye tamit gis nga ay agression yoo xamante ni mi ngi am ci nag dëkk bi, nga mën koo dénoncer nag. Waaye Woote nag ñi nga xamante ne ñoo di nag takk der yi bañ mën a ñëw indi ci ay saafara. Moom ne rek dinañ ko fexe xam ne tamit ba askan wi yëpp jotee ci li ni mel, waaye tamit rek fexe ba daal di faagaagal bépp jëfu ñaawteef boo xamante ni nag ñi ngi koy def teg ko ci li nga xamante ne ni moom moo di askan wi. Ci noonu sax la ñuy daal di tàbbee ci li nga xamante ne moo di ñaareelu xaaju xabaar yi. Benn ponk lay doon, mooy xibaaru tàggat yaram. Xibaaru tàggat yaram, ñu tàmbali kook li nga xamante ne moo di nag préparatif bu éliminatoire CAN 2023 bi mel ne nag jamono ji Sénégal di ci amal la wàccaay nag, ndax fas yéene na ci laale équipe bi nga xam ne moo di Bénin ak équipe bi nga xam ne moo di Rwanda. Tax ba nag ñuy xaarandi liste Aliou Cissé boobee nga xamante ni sax mi ngi ko war a publier bu àjjuma jotee ci bu 11h. Mu mel ne nag jamono ji am ay xibaar yu daal di fuité, ñuy xamal ne sax nag ki nga xam ne moo di Iliman Ndiaye, nekk joueur fële ca Sheffield United, moom nag bokk na ci liste bi. Waaye tamit ki nga xamante ne moo di Alpha Diounkou, nekk tamit ab joueur bu am 22 ans di football fële ca fa nga xamante ne moo di équipe bu Barcelone, muy Barça B, moom tamit jàpp nañ ne rek war nañ ko mën a woo. Ci buñ sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot sax, nee rek moom moomee moo fas yéene jël place Bouna Sarr bi nga xamante ni jamono ji dafa am ab gaañu gaañu ci tànk bi, ba tax na nag mu war a wute ñaari rencontre yooyu nga xamante ni bokk na ci éliminatoire yu CAN 2023 te Sénégal war koo jonganteek Bénin ak équipe bi nga xamante ni moo di Rwanda. Xibaaru tàggat yaram yooyu de dañu koy jeexal ak li nga xam ne moom moo di Ballon d'Or bi. Ren ji nag xam nañu date bi nga xamante ne lañ koy joxe, mu yemook le 17 octobre bi ñu dëgmal lañ war a joxe li nga xamante ne moom moo di Ballon d'Or boobu le. Jamono ji sax nag ñi ngi ñuy waxal ne nag ci mois d'août bi nag lañ war a daal di xam ñan ñoo xamante ni ñoom ñoo war a jongante loolee nga xamante ne moo di Ballon d'Or bi. Waaye nag jamono ji xel yëpp daal di dem ci ki nga xamante ne ni moo di doomu sénégalais boobu di Sadio Mané, waaye rawatina tamit doomu français boobu di Karim Benzema, ndax nag ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllum football ne ñaar ñooñu jamono ji ñoom ñoo gën a fës ci ñi nga xamante ni jàpp nañu ne war nañoo mën a jël li nga xamante ne moo di Ballon d'Or bi. Mu mel ne nag ci ñaar ñooñu tamit teg nañ ci ki nga xamante ni moom moo di Kevin De Bruyne di football fële fa nga xamante ne moo di ca Manchester City te nekk doomu Belgique. Waaye tamit teg nañ ci ki nga xamante ne moo di Lewandowski, nekk doomu polonais, ba pare tamit di football fële ca fa nga xamante ni moo di ca Bayern de Munich. Li la sax moom mooy ndar kepp xibaar yi fii ci Kaolack Info TV. Cant ak ngërëm ñeel leen ci teewlu bi, cant ak ngërëm ñeel équipe rédaction bi, naka noonu tamit cant ak ngërëm daal di ñeel équipe technique bi. Di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm, incha Allah.